Waaye nag dañuy daal dikk rek ci mbirub dette cachée bi nga xam ne doon nañ ko wax, lu toll ci 7000 milliards bi nga xam ne doon nañ àdduna daal nguur gi nga xam ne moo fi jógee, muy nguuru Macky Sall, dañ koo nëbb askanu Sénégal, dañ koo leb ci turu askan wi. Après nag bor boobu li maanaam daal koppar googu kenn gis ko, kenn xamul fan la daal di dugg. Léegi nag Cheikh Omar Diagne moom génn na daal di xamle que ni daal dette cachée mënul nekk, c'est pas possible. Moom confirmé na propos yi nga xam ni l'ancien président Macky Sall àdduna ko, weddi na itamit ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, ndax bokk na ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ko njëkk a wax. Cheikh Omar, retournement de situation lañ ko mën a waxee wala xaw ma daal na lañ ko mën a waxee, mais daal li ma ci gis daal, Modou, mooy que Cheikh Omar mañ xamoon ak mi wuute na daal. Xaw ma nag lan moo changé ci diggante bi.
Cheikh Omar de, ndeysaan, la fay li ñu naan yelwaanam moo këpp. Yelwaanam moo këpp ndaxte.
Baa du Sonko
waaw, fi ma jëm, non, li yéen këpp yelwaanam, ndeysaan. Dafa wax démb ci penc mi, ci mbiru dette bi, defagul 12 heures de temps, FMI génn weddi ko. Ndax léegi rek maa ngi gis, waaw, maa ngi gis Kristalina Georgieva, bi nga xam ne moo jiitee FMI.
FMI, ok.
Wa génn ne Sénégal dañoo nëbb borom, autorité yi ñëw génnee ko. Mu ngi nii, dafa ne: Sur le Sénégal, il y avait une dette cachée et les autorités l'ont mise en lumière.
Autorité koy ñoo ko leeral.
Léegi entre Kristalina bi ak waxi Cheikh Omar Diagne, ban moo ciy gën a am crédibilité? Ok, xam nga ndeya, Sénégal dafa bindoon nu xaw a doy waar. Sénégal, nit ñi bu nit waxee dara, dafa am ñoo xam ne dañuy naan dëgg la, ndax dañoo wóolu nit kooku, am ci moom confiance. Mu am nit ñoo xam ne dañuy naan du dëgg, ndax ñoom duñu xool li muy wax, ki koy wax la ñuy xool.
Du dëgg.
Ñaar yi dafa am ñoo xam ne nag dañuy xool kii li muy wax ba xam dëgg la wala dëgg.
Ou pas, dem chercher.
Te ñooñu noonu ay argument moo leen di jël l'opposition. Léegi dafa am ñoo xam ne nag, même bu ñu xamee ni lii dëgg la, dañuy naan du dëgg ndax ki koy wax moo tax. Comprendre nga li ma wax?
Xam naa li nga bëgg a wax.
Mbir mi tey am na ñu bari dañuy ñaawlu naan communication gouvernement bi. Ñaawluñ communication gouvernement bi de. Su ko keneen waxoon du leen déranger, li ko Ousmane Sonko wax moo leen di déranger. Yaa ngi dégg? Léegi moom ci biir Cheikh, ci biir ay propos, xam nga nee naa la FMI weddi nañ ko tey jii, gis nga FMI li mu wax.
Waaw, FMI moom weddi na.
Voilà, Kristalina Georgieva nee na Sénégal dafa am bor bu ñu nëbb.
Weddi na Macky Sall.
Autorités yi ñoo ñëw leeral ko. Mu leen ciy félicité. Xam nga FMI annoncé nañ leen dinañ ñëw semaine bi, je pense que Je pense que ñu ngi ci, waaw, ñu ngi ci cooki fin bi daal.
Effectivement, du yàgg dara.
Pour xool lu ñuy Léegi nag ci biir Ousmane Diagne, kii Cheikh Omar Diagne laay ñëw.
signé waat accord.
Cheikh Omar dañ ko laaj ci Moody's. Rétrograde bi mu rétrograde Sénégal. Mu ne lu normal la. Dem na ba ne Sénégal sax mënul mettre benn pression Moody's. Fi mu sukkandiku ne lu normal la. Moom Cheikh Omar Diagne dafa ne ku sa dette àgg 119% de ton PIB, kon note bii rek nga war a mën a am. Ñu d'accord, am problème, man amu ci problème. Raison amu ci problème. Après mu ne la bor bu ñu nëbb amul. Ok, léegi bu la nee bor bu ñu nëbb amul, da ngay dem nga wax kan moo révélé 119% yi. Ndax Macky Sall bi muy dem, dafa déclaré ne suñu bor mu ngi ci 13 700 et quelques milliards, 13 577 milliards. Alors que boobu bor bi mu ngi nekkoon ci 18 000 nangam milliards.
Na ko.
Waa léegi gap bi am 5000 milliards yooyu am ci diggante bor bi. Bu nekkoon lu ñu gis la, Macky Sall du ko comptabiliser. Bu nekkee comptabiliser wu ko, c'est parce que dañu ko Léegi moom ci chiffre bi mu sukkandiku pour d'accord ci notu Moody's bi.
Dañ koo nëbb.
Moom d'accord na ne 119% du PIB la, te pourtant Macky bi muy dem, il avait annoncé 79% du PIB bor bi. Léegi nag gap boobu noonu, loolu bu nekkul lu visible la, parce que Macky Sall nekkul muy ñëw rek daal ne bor bu Sénégal fii la toll nangam. Y a des institutions financières yu koy saytu ba fixer barème pourcentage bi. Waaw, léegi moom kon kay war na mën a xam ne dafa am bor bu ñu nëbb. Léegi pourquoi mu war a xam li yëpp ba pare daal ne non, bor dette bu ñu nëbb munul nekk?
Neen loolu mënul nekk de.
Waaw, léegi mu dem ba ci mu àgg ci dugal Al Amin Lo ne waa léegi day def politique.
Wax voilà, bu defalee politique, nee na alerté woon na.
Waaw, alerte la doon def.
Gis nga alerte yooyu, Ndeya. Ñi nga xam ne dañuy économie daf leen intéressé, ñu doon dem di lire Mamadou Lamine Diallo, honorable député. Doon def ay questions écrites, doon ko defal, doon ay questions yu doon génne chaque semaine di ko laaj gouvernement bi. En 2021, dafa defoon benn poste boo xam ne dafay alerter ci bor bi. 2021.
Mamadou Lamine Diallo.
Waaw, 2021.
2021.
Mamadou Lamine Diallo, information yi mu amoon yooyu, Al Amin amoon na ko ba alerter tamit gouvernement bi. Waaye gouvernement bi dañu ne non, lii yëpp RAS. Bi ñu demee ba ñooñu génn, ci lañ ñëw ñu gis. Xam nga nag léegi bëgg a taxaw fi di werante ci bor bu ñu am la, bor bu amul la. Ñëpp nangu nañ ne bor bi am na.
Ouais, c'est clair.
Ndax bor bi bu amul woon, Moody's du mën di ñu rétrograder nii, ba yóbbu ñu CAA1. Yaa ngi dégg? Bu fekkoon ne bor bi amul, FMI tey duñ ñëw, ndax FMI, voilà, mënuñ ñëw rek nga wax ne benn affaire ñu gëm ko xam.
Mais Cheikh Omar, Modou, parce que ak intellectuel bi mu doon.
Xam nga intellectuel.
Am na yenn yoo xam ne
politique gis nga ndeya, politique ni ñu koy defee Afrique moo baaxul. Loo nekk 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 intellectuel, Loo jub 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 jub, soo bëggee def politique rek, daanaka ni ñu koy defee fii bopp.
day suul ndaanaan de.
Di nga def woo def loo xam ne dafay waroo ak yow li ngay woote.
Cheikh Omar, li muy woote.
Cheikh Omar Diagne, bi ñuy déclaré bor bi, mu ngi ci gouvernement bi. Mës ngaa gis mu génn def sortie ne bor bi du dëgg?
Non.
Dañu waxante dëgg rek, ndeyaa.
C'était la première
Su ko defee, su fekkoon xam na ne du dëgg te waxu ko, kon naa fekk la. Loolu mooy dëgg aussi. Ndax courage da doon maye bi mu nekkee ci gouvernement bi, premier ministre génn ne bor bi dañ ko nëbb, moom bu génn ñu laaj ko sortie, bu ñu ko laajee ci dette cachée bi, dafay wax ne bor bi nëbbuñu ko. Loolu mooy courage. Mais munoo topp ci mouvance boobu ba pare ba ñu dàq la ba nga génn, nga bëgg a taxaw nga ne bor bu ñu nëbb mënul nekk. Loolu day andi malhonnêteté.
Voilà, mais Cheikh Omar bi nga xam ni moom Macky Sall amaana jaaroo wuñu woon taal tey, bu ñu demee ba bokk ay propos ba muy confirmer sax li nga xam ne Macky dafa xam ne que ne dette cachée, c'est pas possible, moom mu ñëwaat tamit jaaraat ci même propos yooyu li.
Waaw, xam nga loolu laa lay wax, c'est-à-dire que li ñuy wax, ñoom xooluñ, moom xoolatul ne lii mooy dëgg wala lii du dëgg.
Ok, ci politique la.
Ki ko wax la bëggul mu am dëgg. Mais allah kulli haal, gis nga mbiru bor bii nii, ba fa ñuy mujj ji, gouvernement Sénégal gii lim ci wax, loolu mooy li am. Loolu mooy li am, ndeyaa. DG FMI mënul génn di aventurer wu ci ay diw a dit wala diw a nangam. Le FMI a pris le temps déglu autorité sénégalaise yi presque pratiquement un an. Ba tey buñ ci ñë FMI tey bu ñu ñëwee taxaw, seen patron génn ne Sénégal dafa am bor bu ñu nëbb. Autorité yii ñoo ko leeral. Mais ndeyaa, loolu lu leer la.
Leer na moom.
Dañu wax dëgg rek.
Dañu ko
Léegi keneen kuy wax le contraire, yow li ngay wax noonu yow la engagé, mais doo andi benn mbir bu koy prouver. Dama ne la Macky Sall bi muy dem fi dafa ne les finances publiques sont au vert. Macky Sall loolu la wax.
Loolu la wax de.
Les finances publiques sont au vert.
Ba mu koy bàyyi fii.
Ñii bi ñu ñëwee ñu saytu, ñu gis ne dafa maquillé image, dafa maquillé mbir yi. Ñoom dem nañ ba benn moment ñu bëgg ñu naan ay chiffres erronés, ndax da ngay dem ci comptabilité, ñu bëgg la gëm ay termes yoo xam ne ay chiffres erronés. On parle pas de chiffres erronés, on parle d'une dette cachée. Loolu la ñu wax. Ndax dette cachée bi, bu nekkee ne yow da nga ko def nga ne non, ok, xam nga dama la ko misaaloon fii ci benn borom kër. Ma ne la borom kër gi ak njabootam. Su fekkee ne borom kër gi moo dem ci boutique bi, mu ne ko waa kër gi bu ñu jëlee jox leen. Ok, waa kër gi bu ñu jëlee jox leen. Garantie gi joxe nga sa garantie en tant que borom kër. Ndeyaa ñëw jël ceeb, kee ñëw jël diwlin, xale ñëw jël tàngal tàngal naa nga ñëw, ndeyaa ne la jël naa fa kilo ceeb ak litre diwlin. Nga koy dajale, ñu dajale ko, dajale ko, nga calculer ndeyaa li mu jël kese 10 000 la. Nga ñëw ci boutique bi nga ne ko voilà, madame nee na jël na fi 10 000, léegi 10 000 yaa ngi def di la fay. Mu ne la ah déedéet, sa doom yi ku nekk jël na fi dara, loolu tamit 10 000 la, 20 000. Boo demee ci kër ga loolu leen di wax.
Ah.
Wala da ngay naan xale yi li ñu jël man engagé wu ma.
Non, parce que yow yaa joxoon garantie.
Loolu laa la bëgg a wax.
Voilà.
Société yii di leb, muy nga tuddee ko Senelec. Société yi ñu tuddee ne ñoom ñoo leb bor bi, ñuy wax ne ñoom ñooy yore, ñoom ñoo leb bor bi. Société doonu garantie sa état Sénégal lañ yore. Yi lebaluñ leen parce que nit ko nit kii moo koy diriger wala nit kële moo fa nekk. Dañ koy leb parce que démembrement état la, état moo leen jox garantie am. Ndax ñoom bu ñu fayu, état Sénégal day fay. Société li ñu leb du bor état.
État la moom.
Waaye léegi pourquoi ñu war a ñëw état bi war a nekk léegi ñaari état, état bu mag bi ak état beneen état boo xam ne les sociétés la.
Ñi ñuy bëgg a dugal foofu noonu dañuy caaxaan. Loolu mooy dëkk bi. Ce qui est sûr et certain rek mooy bor bi moom am na. Nëbb nañ ko na Macky Sall bu muy dem waxuñu ko, ñi ñëw ci ginnaawam ñoo ko génnee.
Mais manipulation bi bëri na parce que ku nekk ay génn wax am nag amul. C'est vrai que FMI joxe na, mais est-ce que war nañoo di génne ay xibaar yoo xam ne wéru wala di
Yàlla bu yónni woon nit ne leen waxal waa Sénégal ne bor bi lu am la, dina am ñu ne amul. Duñ am na ñoo xam dinañ ne Yàlla, dinañ ne li am, dañ naan kii Yàlla yónniwu ko, wala ñu ne kii nangam kii nangam, c'est-à-dire ki leen koy wax la ñuy andil problème. Ñi nga xam ne ndeyaa dañoo bëgg mu leer, xam nga ndeyaa même bor bu ñu nëbb. Ok, mais Sénégal boo xoolee jamono bi li muy fay ci bor, ndeyaa nañu wax dëgg rek.
Wax bëri na.
Sénégal jamono bi li muy fay ci bor dafa jéggi dayoo.
lépp Lu ñu am kay xaj bi bor lañ koy fay.
Non, ban xaaj? Déedéet, déedéet, bu ñu amee 1 milliard 800 millions dañ koy fayee bor. Xam nga budget bi nii nee nañ la s'élève à 7000 et quelques milliards, mais il y a 4800 milliards de dettes yu ñu war a fay. C'est que réew mu tollee léegi nag buñ taxawee, xam nga dafa am moment yoo xam ne dañu war a dindi teg suñu divergence yi ne ñu xool naka la ñuy avancer, parce que réew mi la ñuy avancer. Mënuñu avancer ay nit. Gis nga tey président Diomaye, même bu defee benn mandat, Sénégal yore na ko salaire ba ba muy faatu, Yàlla na yéex.
Amiin.
Premier ministre Ousmane Sonko, même bu nekkee ne Diomaye wàcce woon na ko suba, nekk na premier ministre du Sénégal, lim ci am am na ko ba pare, am na rang bi ba pare. Kon ñoom li ñuy avancé, nit ñi avancé wuñu, Sénégal la ñu bëgg mu avancé. Léegi Sénégal buñ bëggee mu avancé, ñun ñëpp dañoo war a puusandoo. Bu ñu xool nit ñi ko léegi nag, bu ñu xool nit ñi koy diriger, bu ñu àggee ne ci jamonoy def politique, nañu def politique, loolu kenn du ko bañ. Mais munoo ñëw un régime taxaw di dem, lu mu wax nga ne du dëgg, te yow mi wax du dëgg doo andi dara loolu loo teg. Mbiru bor bi nii doo gis ndeyaa ku la andil chiffre wala étude wala nangam bu ne bor bi amut.
Non, ginnaaw lii moom xam naa ne xibaar bi.
Boo demee ci IGF, rapport IGF. Contesté woon nañ ko ndax dañ ne IGF il n'est habilité wul pour génne affaire.
Rapport.
Cour des comptes certifié ko. Xam lu ñu wax? Dañoo dem dal ci kaw Cour des comptes, wax ñu li mu wax amul de, dañoo dem ne rapport bi Cour des comptes génnewu ko, signé wuñu ko, ña fa nekk nangam, ña fa nekk nangam.
Signature bi juróon na fi coow.
Yaa ngi dégg baan la ñu ne Mazars def na ko, ñu ne cabinet international la. FMI ñëw, FMI bi mu ko njëkkee wax sax ne 7000 milliards de dettes cachées, après nga xool dañu ne non, FMI nangam ak nangam, ba finalement tey gis nga te encore li génnaat tey suba ils vont encore trouver d'autres arguments pour wax ne nangam.
Voilà.
Sénégal, sénégalais la Yàlla bind ci ñenn ñi ñu mel noonu, da nga leen di wax ne jant baa ngi nii, ñu ne la jant bi nekk.
Mais yaakaaree ma ko woon ci Cheikh Omar.
Nga foog réew mu normal.
mu Tombé si bas.
Non mais ndeya.
Voilà.
C'est-à-dire que
C'est vrai que annoncé woon na les couleurs parce que gisoon nañ ne.
Non, na def politique. Gis nga ndeya, man politique bañ ma ko koy def. Mais quand même da nga dafa am, y a une façon de faire de la politique.
De la politique.
Sénégal comme ngay, c'est-à-dire que Sénégal ngay gis ñu ñëw ñu ne nit kii dañoo gis transaction bu mu def bu illicite. Ñu ne nangami centaine de millions la, ñu woo kooku, balaa muy dugg ay mbokkam ñëw taxaw, kooku nangul sax cautionné pour gën dem këram. Mbokkam yi taxaw ci bunt bi di menacer. Loolu Sénégal gi rek la am. Europe doo fa gis ku ñu convoqué pour affaire blanchiment d'argent wala détournement de deniers publics, nga dem taxaw, nga gis ay nit ñëw militant taxaw ci buntu ba naan dañ lay kaasa. Amul fenn. Fu Sénégal dafa war a àgg foofu noonu, dafa war a àgg foofu noonu. Bu ñu fa àggee nag après voilà, bu ñu gisee ne justice bi am na neneen nu muy defee par rapport ak neneen rek, les gens vont se mettre debout et puis surveiller processus bi nu mu war a dox. Mais taxaw fii parce que xooluloo ne réew mi lii ak lii la. Te yow Thierno Alassane Sall bi nga tudd léegi, mu def une vidéo en 2022 23, mu ne Sénégal xamaguñ problème bi, balaa ñu xam problème bi Macky Sall jóge ba nit ñi wuti ko. Mu ne kii wuti Macky Sall moo ëpp problème.
moo nar a Problème, voilà.
Moom ci léegi moom tey ñii wutu Macky Sall nga ne non non, ñii waruñoo am problème. Tu vois la différence suñu homme politique.
C'est vrai de, Thierno moo ko waxoon te les vidéos sont là.
Moo tax nga inquiété wu tey boo demee ba gis ay propos Cheikh Omar Diagne ji aligné wu ak ay propos Macky Sall, nga war a inquiété wu effectivement. Mais ñoom jar, c'est-à-dire que dem.
On dirait que politique mën na lu ne.
Fii Sénégal.
Ah waaw.
Il faut préciser, wala peut-être en Afrique mën na fii moom politique.
Afrique.
Moo tax ñoom ñu créé ay slogan naan seules les montagnes ne se rencontrent. Man dama gëm am politique dafa war am tuuti kii moral. Dafa am yoo xam ne même bu la ko politique mayee, yow sa moral war na koo mën a xañ. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Foofu lañ toll. Moo tax nga gis tey jii nii ku mel ni ay Karim Xrum Xax, ku mel ni ay Cheikh Omar Diagne, ku mel ni keneen ak keneen, ñu dem taxaw di baal nit ñi àq, alors que ñoom ñi ñu doon accusé lañ defoon mu ngi fi.
Les masques commencent à tomber.
Mais bien sûr, dinañ bu ñu amee ci kanam dinañ xam, parce que da ngay gis régime buy ñëw, maanaam benn Ensemble la, vague buy ñëw la.
Vague.
Y a tout, dina am ñu jub, ñu jubadi, ay escroc, ay ñoo xam ne intérêt yëpp dina am. Mais au fur et à mesure ngay dem, ku nekk di nga dem ba xam ay ambition. Boo demee ba ci kanam, di nga gis ñi nga xam ne projet rek moo leen tax a jóg, ñooñu dinañ toog. Dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ wadd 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 ba finalement il faut se retrouver de l'autre côté, commencer waat di xeex ak ñi nga
Kon ñi jàpp ne le président Diomaye limogé bi mu limogé Cheikh Omar Diagne wóorul woon parce que moom moo jur lii nii.
Xam nga, ba léegi kenn waxul motifu limogeage bi. Moom Cheikh Omar Diagne sax du ci communiquer.
Non.
Présidence moom duñ dàq naan li moo tax ñu dàq. Gëw ma ne ay affaire kilifa nangam la wala nangam wala nangam wala nangam. Des fois nag nit mën na nekk ci régime di provoquer pour ñu dàq ko.
Pour mu am liberté.
Waaw, pour mu mën a génn, pour wane ne voilà, lii laay xeex moo tax nangam ak nangam. Voilà, mais man dama jàppoon ne Cheikh Omar Diagne, bu fekkee ne ay valeur rek lay xeex, pour man c'est trop tôt mu war a dem ci beneen côté bi.
Voilà.
Voilà, ndax fii dañ fiy gisagul lu war a envoyer nit ñi ci beneen côté bi. Bu ñu ko fi gisee, ñun ñëpp on peut se retrouver de l'autre côté, mais dañ fiy gisagul lu war a tax nit ñi dem ci beneen côté bi. Léegi dafa am ñoo xam ne nag dañoo nekkoon ci beneen côté bi yàgg na. Ñooñu dañu ils font semblant que ne ñoom ci côté bi lañ nekk, alors ci côté bi lañ mës a Voilà, et que c'est loolu nag, au fur et à mesure ñu dem, nit ñi dinañ leen démasquer.
Côté bi lañ mës a nekk. Voilà, mi ngi noonu. Looloo tax sànq ma ne les masques commencent à tomber, ndax loolu li du Cheikh Omar Diagne nag moo tax may wax, mais bëri na ay ñoo xam ne rek jamono ji xam nañ fa nga xam ne rek foofu la ñu dal di féete.